Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci Diaspora TV, South Africa, Durban. Tey di bis bi nga xamante ni mooy bis Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, muy bis bi nga xamante ni moom la génnoon dem ca tukkeem bu sori boobee nga xamante ni si ne ca la ko tubaab ba yóbbu woon. Ba mu dellu see itam mu indi ay ndam yu bari. Fas yéene nag sant Yàlla sunu boroom, te sàkkuwoon itam ci mbokki taalibe yi ak ci mbokki jullit yi ak képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, nga sant la ko Yàlla sunu boroom. Ñi ngi ñaanal nag Sëriñ Mouhamadou Muntaxa al Bachir, Yàlla na ko fi Yàlla suñu boroom bàyyi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di ñaanal mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, waaye di ñaanal itam njabootu lislaam gi yépp ak fu ñu mën a nekk. Tey nag ñu ànd ak Sëriñ Cheikh Diop. Sëriñ Cheikh Diop bokk kenn di kenn ci ñun, bokk ci liggéey bi nga xamante ni ñooy taxawal li nga xam mooy 18 safar fii South Africa, Durban. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, di la dalal ci Diaspora TV, di la laaj bis bi tey ak ci contexte bi nga xam ne ci la amee, muy Covid 19, ban jàngat nga ci am ak ban yëg-yëg nga am ci bis bi?
Jërëjëf sëñ Adama. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk Diaspora TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu li nga xam ni moo xew fii ci Durban. Sëñ Adama, tàmbali nuyoo bi ci yow, di la nuyu, di la ziar bu baax, di la jaajëfal, di jaajëfal mbokk taalibe yi ngeen àndal ci liggéey bi nga xam ne mooy waajal màggal Tuuba di 18 safar, muy liggéey bu am solo boo xam ne nii ñu yàgg ko bokk ànd ko di ko def, nga ciy jàmbaar lool yow it, ñu yàgg ko ànd ko di ko def defin wu am solo fii ci Afrique du Sud, rawatina fii ci Durban. Liggéey boobu nag ren mu am une particularité. Particularité bi mooy lan? Mooy dafa tombeek jamono joo xam ne nii jamono ju yëngu la ci àdduna bi yëpp, lu ñuy wax Covid 19, maanaam ñëw lëmbe àdduna bi, muy feebar boo xam ne nii tas ci àdduna bi. Mais comme ci ndigal rek, murit moom li ñuy wax rek, dara liggéey màggalu sëñ Tuubaa gi dara mënu koo gàllankoor. Ba tax na ak jafe-jafe yi ak li muy metti ak li muy am yëpp, taalibe yi ci seen farlu ak ci seen bëgg sëñ Tuubaa ak seen fonk seen diine tax na ba yoon woowu, màggal googu, fexe nañ ba defe ko nañ ko daan defe, ci anam yañ ko daan defe. Màggal gi nag ñu ciy sant bu baax Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, di ko sant bu baax Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp, ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, ak njabootu lislaam gi yëpp. Ñu ngi leen sant di leen ziar, rawatina nag Sëriñ Muntaxa mi nga xam ni gis nañ ñi nga xam ni taxawe na ko ci li nga xam ni xeexoo la ci àdduna bi, fexe na ba diine moom fa mu nekkoon ba léegi da koo gën a yokk mu waaye wàññeekuwul. Màggal gi nag Adama, comme niñ ko daan defee rek fii ci Durban, moom dafa nekk foo xam ni taalibe yi dañ koo fonk lool, ba nga xam ni saa yu ñëwee lépp luñ jàppoon dañ koy taxaw, dañ cay taxaw, bàyyi ko taxaw nekk ci màggal gi, boole seen dërëm, seen daqaar, ba li nga xam ne mooy màggal googu ñu defe ko ci anam yi nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee. Màggal gi nag defe naa bii mooy cinquième édition ñu koy defee fii ci hôtel bi ñuy wax Pavillon. Hôtel muy hôtel bu mag boo xam ne nekk fii ci réew mi, muy mooy cinquième édition boo xam ni mbokk taalibe yi, mbokk murit yi dinañ dajaloo boole seen alal tase fii bisu màggal, àndandoo di ko màggal ci anam yi nga xam ne noonu la ko sëñ bi santaane, muy jàng xasida, jàng alxuraanul karim, waxtaan ci li nga xam ne mooy bisu bii waral li waral bis bii di bisu màggal, pour mbokk taalibe yi bëgg ba buñ fi jógee képp koo xam ne nii jullit nga, waxuma la murit waaye jullit nga di wuyoo ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, di nga gën a fonkaat sa diine, gën a fonkaat sa lislaam, gën koo ñoŋal. Màggal gi nag, comme ni nga ko wax Adama, day lu am solo ci ñun, maanaam murit dafa amul lu may màggal, ba tax na fonk giñ ko fonk moo tax ñu bëgg leen a waxal programme yi xam ne ni mu tëddee. Comme niñ koy waxee rek, màggal moom ku wax màggal tudd bernde, maanaam ñu bàpp xel ni rek li ñuy wax li programme li ñuy wax bernde yaa ngi ci biir, ndax bernde yi moom ñun amaluñ ko heure, maanaam saa yoo dugg see rek bernde yi commencé na. Programme bi kon ñu ngi koy commencé buñ xëysee rek 10 heures ba 13 heures. Li nga xam ñooy kuréel gi nga xam ne ñoo war xasida yi, tax ku wax màggal moom xasida moo ci ëpp, da ci am solo lool. Ñooy bëggal Alxuraan ji tàmbali nañ, alxuraan ji moom 7 heures la ñuy commencé, mais kuréel gi ñoom 10 heures la ñuy tàmbali ba 13 heures.
Jàng alxuraan yi tàmbali nañ.
Bu ñu demee ba 13 heures nag, diggante 13 ak 15 heures, Ci la ñuy def pause pour nit ñi mën a xéewlu. Buñ xéewloo ba noppi, bu ko dee 15 heures 18 heures, ñu woo suñu mbokki Baay Faal yi nga xam ni maanaam bu ñuy wax yoonu murit, maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ñu zikkar ak ñi nga xam ne ñooy rajaskat yi. Diggante 18 heures ba 19 heures, suñu ku ñu wax suñu mbokkum taalibe Serigne Cheikh Samb, di ku jàmbaare ci yoon yi, dina amal waxtaan woo xam dina ko def pour gën a ñaax mbokku taalibe yi ci lan mooy mouridisme ak yee leen ci lan moo di ak taalibe. 18 heures, diggante 18 heures ba 20 heures, Adama, ku ñuy wax Adama Kanji mi nga xam ni ci mbokk bokk ci mboole mbooro mi nga xam ne ñoo liggéey bi, moom it jël def eggale waxtaan yi ba 21 heures 40, ba 20 heures, 18 heures ba 20 heures. Léegi 20 heures ba 21 heures 45, kuréel gi day jëlaat, ndax liñ koy waxee rek, maanaam xasida moom mooy tàmbali mooy tëj, alxuraan ak xasida ñooy tàmbali ñooy tëj. Kuréel gi dinañ jëlaat jàng ba 21 heures 45. Buñ demee ba 21 heures 45 nag, ci la ñuy tëj maanaam programme bi nag, jox ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi nga xam ne ñoo fi nekk, jëwrin yi nga xam ne ñooy jëwrin yi daayira yi fi nekk, muy Serigne Ibrahima Dia nga xam ni mooy jëwrinu Mafatul Bichri, ak maanaam représenté fi Baye Mbaj mi nga xam ne moo nekk jëwriñ ju mag ji, mais te bii mu fekk ko ma nga ne ca Sénégal, dina jël kàddu sant mbokk taalibe yi. Bu paree jox jëwrin Ousseynou Sène, moom it mu nuyoo mbokku taalibe yi, santu leen. Buñ paree, comme niñ koy defee rek, suñu nga xam ni suñu mbokku tijaan yi nga xam ni bis bi ñoom a koy ànd at mu jot, ñu ci def seen kenn mënu leen ci, nga xam ni ñoom dañ ciy def seen dërëm, seen daqaar pour rek màggal gi nekk màggal gi mucc ayib. Ñoom it buñ paree dinañ jox seen jëwriñ, sëñ jëwriñ mu jël kàddu, di Sëriñ Gora Niang ci turu maam kër El Hadj Malick, nuyoog mbokk taalibe yi, saafonteeg ñoom it comme ni ko mag ñi daan defe rek, noonu rek lañ ko fas yéene dundale fii ci bis bi. Loolu daal Adama mooy li nga xam ne mooy programme bi. Xam naa nag du ñàkk ci biir am na yeneen yoo xam ne dinay am ci biir, mais au fur et à mesure ñuy dem rek di mën di programme bi di dérouler rek, ñuy xool rek lépp lu ci xam lu ci gën a lu rafet la te jaadu ci rek, incha Allah fas yéene nañ ko ci amel comme niñ ko daan defee nag. Buy da daan fekk at moo xam ni dañ daan wax ba màggal gi ñun dañ ko daan def suba, junne bi yëpp la 24 heures la daan. Waaye comme niñ ko waxee rek, Covid 19 bi nga xam ni moo tax te fii réew mi ba léegi couvre-feu dafay am, maanaam jeexagul, kon mënuñoo bañ a arrêté màggal gi, maanaam à partir ñu ngi ko arrêté à partir de 21 heures, incha Allahu rabbi, ci lañ 22 heures ci lañ bëgg nag programme bi terminé ci, ñu ñaan bu ko dee daje joxe mbokk taal bi rendez-vous, ñu fas yéene waajalaat màggalu déwén comme niñ koy waxee rek, parce que màggal moom su jàllee rek ñun dañuy daal tàmbali waajal bisu déwén mu jëma pour waajal déwén, incha Allahu rabbi. Sëñ Adama, xam naa kàddu yi mbégte ak bànneex rek moo tax ba niñ ko bëggoon sottee sax mënuñu ko ne sottee, mais ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm mbokk taalibe bi yëpp, di wax ni jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Cheikh Mountakha Mbacké, di ñaanal ko Mbacké mu yàgg fi ci wér. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yi am na solo, waaye mu mel ni laaj naa la lan mooy say yëg-yëg ci màggalu ren gi, ndax bu ñu xoolee ci contexte bi mu nekk muy jamonoy mbas mi, jamono naqari lool, waaye mu mel ni niñ ko daan màggalee maanaam soppeeku amu ci, ndax Yàlla dogal na ubbi nañu ba màggal nañ ko fi ñu ko daan màggale, waaye li jamono yi métti métti itam mbokki taalibe yi génne nañ koom moo xamante ni bis bi dana ko mën a yéwénal, dana mën a yéwénal bis bi. Maanaam loolu ban yëg-yëg nga ci am ak fi jamono toll nii ak xat-xati jamono nga xam ne ni mu méttee?
Waaw, loolu day Adama moom dañ koy delluwaat ci Sëriñ Touba rek, di wax ne jërëjëfe Sëriñ Touba, Sëriñ Touba amul morom. Maanaam comme ni ko sëñ bi waxee rek, am murit moom lépp lu mu yéene sëñ bi na ca kàttanam ji, na ca yéeneem jiitu rek. Bu ca yéeneem jiitu rek, sëñ Touba moom moo kàttanam lottul ci dara, mooy matal lépp. Ndax ku ne xam na ni jamono ji jamono ju metti la, waaye teewul màggal gi nam daan demee tey nu ko raw la demee, amul lenn lu ci soppeeku. Luñ daan def rek def nañ lu ko def nañ fukkam. Kon mu mel ni màggal gi moom ni nit ñi àdduna bi ñuy wax Covid 19, màggal gi moom yëgul Covid 19. Covid 19 moom xaw ma ku koy, waaye du màggalu Touba. Mais loolu lépp nag di santaat mbokku taalibe bi rek ci seen pas-pas, ci bëgg Sëriñ Touba, ci fonk yoon yi ak fonk ndigal, tax na ba lépp loo xam ne ndigal la rek jóg, dinañ ca def seen dërëm ak seen daxaar, luñ mën ak luñ mënul, ba lépp loo xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee mu amee noonu. Moo tax yëg-yëg bi nga ma ciy laaj, yëg-yëg bu am solo la. Kontaan di sant mbokku taalibe, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal suñ borom yokku xéewali, yokku man-man gi, yokku kattan gi, yokku wér gi ak xéewal yi, ba nga xam ni fas yéen liggéey bii nga xam ni sumb nañ ko fii ci Afrique Sud, rawatina fii ci Durban, muy liggéeyal sëñ Touba, suñ borom defal ñu kattan ak man-man ban defe ko ci anam yi ko ni ko sëñ bi bëggee. Ndax comme ni ma koy waxee moom, taalibe mu munul dara, xamul dara, sëñ bi moo man moo xam.
Nun dañuy yéene rek, waaye nag comme li ñuy wax ni bëri golo rek da nga ci teg sa loxo mu dem, loolu lañ koy jàppe rek. Bu ñu yéene rek sëñ bi li ñu bëgg dina ko defal. Kon daal ñi ngi sant mbokk taalibe di leen gërëm bu baax a baax ci seen taxawaay ci màggal gi. Gis nañ farlu gi, gis nañ koom mi ni mu demee, lépp rek pour rek bigg bëgg bis bi ñoŋ, bis bi jàkk, big bi sotti. Te loolu suñ borom jàppale na ko ba ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf Serigne Cheikh, cant ngërëm ñaan la. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm nga àndoon ak Diaspora TV fii ci South Africa, Durban. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne ñu ngi ñëwaat ak yéen ci yeneen i programme incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.